والقلم وما يسطرون.
Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Gannaaw bi mu amalee jongante bi mu baaxoo def at mu nekk, tuddee ko yaatal mbindum Alquran, compagnie Serigne Seck Sénégal C3S mi ngi leen di yëgal ne dina amal bés bi nu jàpp ngir joxe neexal yi, jagleel ko ñett ñi jiitu ci jongante bi, muy dëppook ñaareelu dibeer ci weeru koor gi, di tolloog dimanche 2 fan ci weeru avril 2023 ci Grand Théâtre bu Dakar. Boobule bés nag, C3S mi ngi ko tuddee Serigne Makhtar Khady Sy, ràññeekoon lool ci yare ak jàngale Alquranul Karim, nekkoon ku ràññeeku lool ci tollu l'islam bi, dëkkoon ci Darou Salam Bambo ci région bu Tambacounda. Ki jiitu ci jongante bi dina am 6 millions de francs CFA, ka ca topp 5 millions 500 mille francs, ñetteel ba 5 millions. C3S mi ngi ko yëgal kilifa diine yi, jàngalekatu alxuraan yi, njiital réew mi, autorité yi ak képp kuy safo alxuraanul karim. Mise en place 9 heures. Ku ci bëgg yeneen i leeral, mën ngaa woote ci numéro yi: 76 751 43 42 wala 70 736 36 36. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
ما أنت بنعمة ربك بمجنون.
La inna waliyallah wa ma tawfiqiya illa billah. Yaa xayra dayfin ata bil bisri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarhiban bila adadi. Wa radiyallahu an ibnu cheikhihi Cheikh Mamadou Bamba Khadimu Rasul, wasilatina wa maljaina fi dunya wal uxra. Rajawna ila Cheikh Ibrahima Fall li jannati kawsara, sarifun karimun inda Touba wa Kawsara. Mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziare. Bu ngeen gisee image yi, xam ne ñoo ngi fii ci Touba al Mahrousa, ñoo ngi fii ci dëkkub Cheikh Amadou Bamba Khadimu Rasul bi nga xam ne da koo sancoon ngir jaamu Yàlla rek. Mu mel ni xam ngeen ne Ramadan, saa buñ ko waxee, xel dem ci maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Muridina Babullahi. Ndogu yi ko sëriñ bi woolu woon ca njaareem, jox ko ndigal ne ko damay séentu gan te bëgg nga teerul ma ko, teralal ma ko. Mu génn wax sëñ yaaram ne ko sëñ Bamba weeru koor wi lay wax, nee na naa ko ci toggal ay ndogu. Loolee mooy dox ba tey jii. Tey njabootuk Cheikh Ibrahima Fall gi ko fi desal di defar ay bernde di ko indil ki fi nekkal sëñ Touba, muy Cheikh Amadou Mountakha. Buntu kër yi Cheikh Ibrahima Fall yëpp nag, fukki buntu kër yeeg nangam yëpp di àndandoo. Tey nag buntu kër bi ñu ci tànn mooy buntu kërub sëñ Modou Moussa Fall, sëñ Cheikh Fall bàyyib góor, waaye sëñ Cheikh Ndigal Fall mi nga xam ne jàmbaar la ci yoon wi, waaye jàmbaar la ci liggéey bii nga xam ne moom lay liggéeyal Cheikh Ibrahima Fall. Seen mbokk Asadul Khadim Gaye nag borom Touba. Gis ngeen noonu léegi rek ngeen gis ful bi ak mbooloo mi bàyyi ko kër sëñ Cheikh Ndigal jëm si fii ci Daaru Xudoos ci sëñ Moussa Mohamed Mbàkkeem sëñ Mbàkke Soxna Lo, di ko yot si ndogal yi, ndax kenn ku ci nekk am nga sa buntu kër, am nga sa penc, am nga sa gétt. Ab géttam mooy sëñ Moussa Ndiagne mi nga xamante ne nii moo fi nekkal sëñ Mbàkke Soxna Lo. Ngeen gis njabootu maam Cheikh Fall gi, gis njabootu sëñ Cheikh Ndigal gi ci ginnaaw. Xam naa sëñ Cheikh Fall Xattaaba la ñuy dem, ndax moom buntu la ci mbooleem ñuy jàng xasida yi, waaye buntu la ci mbooleem ñuy dund sëñ Tuubaa, buntu la ci mbooleem ñi nga xam ne dañuy dund Cheikh Ibra Fall tey jeunesse. Sëñ Cheikh Fall Xattaaba lañ bëgg a jël, mu jox rek ay kaddu yoo xamante ne nii dañ koy dolli ko ci ndogu yi nga xam ne maam Cheikh Ibrahima Fall amoon na ko ci ndigalul Cheikh Amadou Bamba Khadimu Rasul di ko taxaw. Waaye sëñ Cheikh Ndigal nekk jàmbaar. Gis nga njabootu boppam gi, sëñ Daam Fall ngeen di seen noonu, moom sëñ Cheikh Ndigal mu ngi noonu toog. Waaye njabootu sëñ Cheikh Ndigal gi ñëpp ndeysaan àndandoo, muy taalibe yi ak mbooleem soppe yi ak wëlëre yi fii ci Daarul Xuddoos. Lii li muy tegtal rek mooy sëriñ bi yitteem jëpp Yàlla la woon ak yonentaam, waaye Yàlla fay na ko tey. Moom sëñ Touba, Cheikh Ibra Fall la ko fayee, mooy xawaytu maa xawaahu saabiquuna wa jaani qawmun murafiquuna. Kon mbokk yi, nu topp nu dem ci sëñ Cheikh Fall Xattaaba jël ko ngir mën a ànd ak ma waxtaan yi. Noo ngi siyaare bu baax suñ cameraman Sëriñ Fallou Mafatihul Bichri TV international nag moom ngeen di àndal. Xam ngeen ne mooy télé murit yi, mooy mbégum télé yi tamit. Jërëjëf. Ñu jàkkaarloog sëñ Cheikh Fall Xattaaba mi nga xam ne sëñ Cheikh Fall Xattaaba moom sëñ Touba, sëñ Cheikh Fall Xattaaba xasaayit daan jàngal sëriñ bi di maamam, waaye Cheikh Ibra Fall di maamam ci fànn yëpp. Ñu fekk ko ci ndogu yi, bëgg koo laaj rek sëñ Cheikh sa yëg-yëg ci ndogu yi nga xam ne Cheikh Ibra Fall la ko sëriñ bi joxoon ndigal, waaye muy dox tey ba ñëw ci sëtam yi ko fi nekkal, rawatina sëtam bii nga xam ne ñëpp bëgg nañoo mel ni moom, muy sëñ Cheikh Fall ndigal. Loola nag day nekk tawfeex ci buñ la fi gisee, ñu bëgg da nga wax ak adduna bi Ndax yaa ngi Bichri TV direct ngir wax ak mboolem bokki taalibe yi dund Sëñ Tuubaa, di dund Cheikh Ibra Fall, pas-pas bi ñu war a am ci sëriñ bi ak yoon wi. Ndax yow kat da ngaa bokk ci ñi nga xam ne jeunesse bi dañ lay déglu te di la bàyyi xel, rawatina ñiy dund Sëñ Tuubaa ci xaside yi ci jeunesse bi. Sëñ Cheikh, ñu bàyyi la nga nuyoo te wax ak mboolem mbokki taalibe yi ak mboolem àdduna bi.
Waaw kay, sëñ Asadul Islam, ñoo ngi lay sant di la siyaare, siyaar bu egg suñu xol ngir jëmmi Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra. Di duggee ci kàddu yi fii nga yemale say kàddu rek, ñi tàmbalee fi suñuy kàddu sofe, ndax jëf ji tax ñi daje fii tey da dul jëf ji ndaw, ndax day jëfi Sëñ Tuubaa, di mbir moo xam ne nii Cheikh Ibrahima Fall moo ko xàlloon, jël ñoñam ak waa këram def loo leen ko ba jóge fi, ñi di ko def ba mu agsi fii mu agsi. Waaye nag li mat a sant Sëñ Tuubaa Cheikh Ibrahima mooy day jëf ju Yàlla nangu, ndax jëmm ji koy def tey jii, Serigne Cheikh Fall borom ndigal, suñuy nopp ñun ñii suñuy waajur daanañ màjjaali ñëw ñi togg añ yóbbu ko, te booba yaakaar naa li ñu doon rey matul ñaari gàtt wala benn. Tey kon bu ñu demee bay rey ay xàbbon, di rey ay junniy junniy xar, di rey junniy junniy ginaar di ko indi, maanaam tànk mbirum Sëñ Tuubaa amul yëfi ginnaaw, kanam rek la jëm. Waaye nag loolu lépp pour mu mën faa egg, moom mi nga xam ne moom moo koy moo mooy jëwrin di Sëriñ Cheikh Fall borom ndigal, day borom pas-pas, di borom pëstéef, di ko xam ne addinaam ak liggéeyam lépp jëf rek la. Jëfal Sëñ Tuubaa ci lañ ko nampatal, ci la judd, ci la màgg, ba mu juddoo ba mu dooneem Sëñ Cheikh ndigal ba tey jii kenn mësu koo gis ci leneen lu dul jëfal sëriñ bi. Waaw, muy koo xam ne nag mi ngi ci waaree, ku ko dab moom ma ngay dox, ku dabut ma ngay dox. Moo tax ku ànd ak moom doo mën a toog, doo la ngay taxaw, daw ngay def comme moom. Muy jàmbaari fàkk tëdd di Cheikh Ibrahima Fall arfan bi arfin, ñoo ngi koy ñaanal ci doole maam Cheikh Ibrahima, suñu borom guddal fanam, yàggal ko fi, mu yàgg saytu liggéey bi, yàgg koo taxaw. Ndax liggéey bi kat mboolem ku di murit te gëm Sëñ Tuubaa Cheikh Ibra, saa boo xëyee sa xolam ciy gën a sedd, sam xel di ci gën a naat, da nga xam ne li fi Sëñ Tuubaa Cheikh Ibra bàyyi woon dëgg la te mi ngi nii. Waaw, lii mooy dëgg dëgg jëfal Sëñ Tuubaa Cheikh Ibra, ndax ndigal moom murit ci la war a sax, ci la war a faatu, te lii ndigal la. Waaw kay sëñ, jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Cheikh, bég nañ bu baax a baax ci kàddu yi. Day mel ni kon li nga bëgg a leeral lépp rek mooy mbirum Cheikh Ibra Fall lépp ndigal la. Li coow li bari bari, waxoon naa ne mooy mot de passe yoonu murit, moom Cheikh Ibra Fall mooy code bi. Fi mu ne ku ko décoté wut pour nga mën a jariñu ci yoon wi day jafe, ndax li gën a riis ci yoonu murit te gën cee baax mooy ak taalibe. Alalam la, moom Cheikh Ibra Fall moo ko fi indi. Damay wax ne buñ ne woon kenn ku nekk na jël la mu moom yóbbu ko, bu Cheikh Ibra Fall jëlee alalam ñëppay ñàkk te ñëppay yem. Kon tey mel ni ci wàllu woowu, waaye li ma bëgg rek mooy kàddu yi soññe, kàddu yi ñaax jeunesse bi, rawatina ñiy dund Sëñ Touba tey ay ndaw. Ana lan nga leen di wax ngir ñu mën koo dollee seenu jàpp Sëñ Touba ba dara luy mën a yàq wala lu leen di mën a fëkk du mën a nekk, ngir mu jóge ci sa kàddu yi, sëñ Cheikh?
Waaw, xam nga liggéeyal Sëñ Tuubaa, rawatina ci jamono jii ñu nekk nii, dafa nuru lu yomb ba noppi jafe. Mu nekk loo xam ne nag mbooleem ku di sënës te gëm Sëñ Tuubaa te bëgg ko, war ngaa jéem a am ak ràññee ak seetantal ak seetlu ba xam lan mooy dëgg dëgg sëriñ bi. Parce que liggéeyal Sëñ Tuubaa baat bu ñuy wax la, waaye day mbir mu ruqee moo xam ne nii nit ki moo war a jéem a xam lan mooy liggéeyal sëriñ bi, mu sàcc jëmmam ne ca. Te liggéeyal sëñ bi nag weesuwut lu mel ne lii mooy lii Cheikh Ibra santaane muy ndogoom yi. Ndax li tax muy liggéeyal Sëñ Tuubaa mooy Sëñ Tuubaa daa amul lu dul Cheikh Ibra. Leneen lu mën a doon sëñ bi moom ñëpp a ko nuróole ba mu des Cheikh Ibra Fall. Cheikh Ibra la am te kenn amu ko, ak Baye Fall la Sëñ Tuubaa am te kenn amu ko. Mooy alali dëgg dëgg alali Sëñ Tuubaa mooy Cheikh Ibra, mooy ak Baye Fall. Waaw, ndax leneen lu mën a doon sëriñ bi moom ñëpp ko nuróole. Lii nag la doo ko fekk fenn, du génn ci ay téere alxuraan, andiwu ko lenn, andiwu ko lu du mbirum Sëñ Tuubaa mu jógee ci Yàlla la mu jox ko ko muy Cheikh Ibra Fall. Waaw, kon mbir la moo xam ne nii xale yi ak jeunesse bi nga xam ne màng nañ daw wut si ci ngir bëgg Cheikh Ibra ak safoo ko tax ñi dugg ci, war nañ leen a jéem a xamal wala ñoom it ñi jéem a xam, jéem a saytu dëgg-dëgg mbóot mi ak lii mooy lan ak nu nit mën a def ba jariñu ci. Ndax ak Baay Faal jariñu ci dafa yomb, waaye yàqu ci dafa yomb. Ndax boo toppee benn programme beeg yenn doxin wi mën na laa sànq. Waaw, sëñ Moussa Ka nag ngi leeral ab murit bu ñëw ci géej bëgg a wutum ndox ba farfalab musiba la ci du la koy jural ci moom. Waaw, léegi nag ak Baye Fall nit dana ci dugg sax bëgg a doxee ak Baye Fall, réer tax mu far lab ba dootul far jëriñu. Te loolu lu nit ñi war a jéem a xam la, xam dëgg dëgg sëriñ bi. Waaw, du ay puukare, du mbumbaay, du kaf, du fo, du caaxaan, day dëgg. Pas-pas a ciy dimbali nit ak pëstéef. Am murit day jéem a am pëstéef, xam lan mooy lim bëgg muy lu baax, mu di ko sàkku te di ko sàkku ne ni ko sëñ bi bëggee.
Waaw, mais du yu baree bari moo tax kon ñi nga xam ne jóg nañ ngir bëgg Cheikh Ibra nañ ko xeeñtu te jéem a xam lan mooy dëggi murit, dëgg dëggi Baye Fall, dëgg dëggi Cheikh Ibra Fall. Loolu mooy tax ñu jariñu ci, ndax géej la goo xam ne nii kenn mënu koo jeexal. Waaw, di jëf, di joxe te ami yar, ami teggin, yar sa jëmm, yar sa ruux, yar sa jëmm, yar sa ruux ci àddina, yar sa lépp, am ak taalibe, di doxee ak taalibe, xam ay teggin, am worma, amuk woyof ak rëy ak soxor ak kiñaan, nga fexe ba mu jeex ci sa xol ak sa jëmm ak sa ruux. Loolu mooy dëgg-dëgg Baye Fall. Nit ki nag fii defaroo ko ba am egg foofu, nekkagut Baye Fall. Waaw kay.
Jërëjëf sëñ Cheikh Fall Xataaba, moo ngi sant bu baax a baax. Noo ngi bëgg itam Bichri TV international ak mboolem internet yi nga xam ne ñoo ngi koy topp partout dans le monde fii ci Touba Al Mahrousa. Ñu ñëwoon fii ci Daarul Xuddoos doon jël si ndogu yi nga xam ne sëñ Cheikh Fall ndigal dana koy faral di def saa bu nekk di ko indi fii ci Daarul Xuddoos. Ñu jan la woon ak moom, seqoon ak moom waxtaan. Moo ngi lay sant di la gërëm, di la ñaanal ci barkeb sëñ Touba ak Cheikh Ibra Fall mu taxaw la. Tey sàkku nga ñaanal télé bu baax a baax, Bichri TV, te nga ñaax ci mbooloo mépp itam ñu di ko bàyyi xel bu baax a baax. Jërëjëf Fall, bég nañ bu wér, jërëjëf. Ñoo ngi nii toog ak Cheikh Mamadou Moustapha Fall moom sëñ Cheikh Ndigal. Xam ngeen ne wax naa leen léegi ne leen jàmbaar la, yoon wi jamu ko ak bokk jamu ko, lislaam jamu ko, moom sëñ Cheikh Ndigal. Li ko waroon lépp rek ci la ne booba ba léegi. Ñu ngi fii nag ci ndogu yi Daarul Xuddoos, toog ak sëñ Moustapha. Xanaa nu bàyyi ko rek mu nuyoo ak bokki taalibe yi, waaye soññu leen itam ci liggéey bu rëy bii nga xam ne Cheikh Ibra Fall la ci jotoon digal te waxaloon boppam ne lu ma am danaa ko ci def, ku bokk ci man lu mu am na ko ci def, muy ndogu yi. Kon bu nu toogee ak sëñ Moustapha am sëñ Cheikh Ndigal, danañ ko laaj ci loolee Cheikh Ibra maamam waxoon, mu man koo ñaax bokki taalibe yi ngir ñu xam ne lii du fo, lii mooy dëgg-dëgg la Yàlla bëgg sax far nag, te waxoon ko sëñ Tuubaa, mu wax ko Cheikh Ibra Fall. Sëñ Moustapha, ma bàyyi la nuyoo ak Bichri TV.
Ñoo ngi wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di nuyu mbokki ummatul lislaam yëpp, waaye ci nuyoo bi ñoo ngi jiital Sëriñ Muntaxa mi xalifa Cheikhuna Ahmadul Xadim, yaakaari jàmm ñi, di ci toftal Sëriñ Amdi Fall mi Cheikh Ibra Fall ci yoonam wi. Waaye nag bu loolu jàllee, ñuy nuyu sunub sëriñ, di ko sant, di ko siyaare, muy sëriñ Cheikh Fall Ndigal. Waaye nag di yeesal sunu pas-pas ci maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp ak ci liggéeyam bi, di wax ne ñoo ngi ciy sàkku tiyaaba, te tiyaaba jiñ ciy sàkku sa borom defal ñu ko foo xam ne yàq du fa egg mukk, ci barakat Cheikh na Ahmadul Xadim. Bu loolu jàllee it, mooy bëgguk Sëriñ Touba la ci maam Cheikh Ibra, waaye nanguk maam Cheikh Fall la ci Sëriñ Touba, waaye nanguk taalibe yi la, taalibe yi fi daje yépp seenu nangu la ci Cheikh Ibra. Ñuy ñaan sëriñ bi teel ñu boppam ba li ñu bëgg lépp ci yoon ñu def ko. Ndog yi nag dafa doon loo xam ne Cheikh Ibra Fall moo dëkke woon di liggéeyal Sëriñ Touba ba dara talu ko, du guddi, du bëccëg, du suba, du ngoon, du wenn waxtu woo xam ne liggéeyal Sëriñ Touba dong mooy li ko ñoroon, nekkul woon ci leneen. Ñun nag dañuy xalam, kuy xalam nag faaw da nga ca jaayu. Kon ñu ciy delloo sant Yàlla bu baax a baax a baax. Moo tax nag ci li xew ci jamono, coow li dina bari, wax ji dina bari, waaye ñun ñëpp ay bokk lañ ci Sëriñ Touba, ci njabootu Maam Mor Anta Sali ba ci caat ma sëñ Massamba, ci maam Cheikh Ibrahima Fall, ci njabootam ba ci caat ma maam Saliou Fall, waaye di ci fépp ci yoonu murit. Sëñ Touba lii rek la ñu defloo, liggéeyal ko, jàpp sunu njàmbur, jaamu Yàlla, ne ci li nga war a ne. Baye Fall nag lii moo de jaamu Yàlla am. Waaye ñun ñii nag dañoo fekk jamono joo xam ne liggéey bariwut na xam, moo tax faaw yi am di am. Waaye Cheikh Ibra Fall moom lam ci nattoo woon Tëlta julli, tëlta woor, waaye noonu dañuy xalam, kuy xalam faawu nga jaayu ca. Jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm.
Waaw kay, jërëjëf sëñ Moustapha, ubbi nga bunt boo xam ne sax bunt la boo xam ne jeunesse bi yëpp, rawatina ndaw ñiy dund Cheikh Ibra Fall, war nañ cee dox bu baax a baax. Cheikh Ibra Fall dane woon maa wane woon naka la daal ne su ma gisee kalbun bu ci bokk sax danaa ko wormaal. Kalbun la wax, waxut nit de, te nit moo gën kalbun. Waaye loola moo war a nekk cërub mboolem ko aju ci moom, ndax ñoom lumière la. Cheikh Ibra Fall lumière la. Ndax damay wax ne sëñ Fallou de dub jaayil sooroor bii moo gën a gudd ci sooroor mu ngi nii, lu fi waaye mën a def it moom moo ca gën a gudd, moom Cheikh Ibra Fall la ko tudde moom. Te ba addunay tukki loolu am na ba noppi, dara lu faw ko loolu it amut. Loolu moom doy na sëkk yiwu tey ak ëllëg. Waaye li ñuy sàkkuwaat ci yow rek mu doon sa kàddu gi nga xam ne moom ngay tëjee, mooy soññu ndaw ñi ñu def la Cheikh Ibra Fall waxoon ne ëllëg Yàlla du fay wax bàyyi jëf, daane dem leen jëfali sëñ Bamba doom, moom la Yàlla fay ëllëg. Loolu noo ci mën a soññe ndaw ñi nga xam ne dañoo toll ni ñun ak jamono, tolloog ñun ci ayat, te seen yite jëpp ñu bëgg koo def ci wax rek, bëgg a bàyyi jëf, te ndeke jëf mooy yóbbaale wax, waaye wax mënut a yóbbaale jëf. Loolu Cheikh Moustapha am sëñ Cheikh Ndigal, lan nga ci mën a baaxee bokki taalibe yi, rawatina ñuy dund Cheikh Ibra Fall di ndaw ñi, ñu mën cee bàyyi xel?
Bu baax, ñu ngi sant bu baax, di gërëm, di wax ne jëf moom ku dut Baay Faal da laa war, ndax tubaab yi dañuy jëf ba am ay entreprise ngir bëgg teraangay àdduna, te ñu ci bari ci borom xam-xam yi xam nañ ne ku dib yéefar donte da ngaa tabe doo tàbbi àjjana. Kon nun dañoo war a jëf. Bu jëf jooju jàllee, Cheikh Ibra Fall daa wax ne Serigne Touba lu mu bëgg lu mën a ne la. Kon nun li ñu war a def mooy góor-góorlu di sàkkoo def bëgguk sëriñ bi te Yàlla rekk tax, di sàkkoo bañ a tooñ suñu morom te Yàlla rekk tax, di sàkkoo bañ a tooñ suñ mbokkum taalibe mun dajeel wala jàmbur bu nu dajeel te Yàlla rekk a tax. Ndax Baay Faal mooy ki war a gën a maandu, koo xam ne sa moromum baay bu dajeek yow sax bu la xamut danaan Baay Faal bi moo def lii. Li nga war a def mooy góorgóorlu bu baax, xam ne kooko delloo na la ci wàlluk baay. Koo xam ne ba nga juddoo nangu rek nga di Baay Faal, li nga war a def sa moromum baay moo gis mu ne la Baay Faal, góorgóorlu rek mooy li la war. Nañ tënku ci liggéeyal sëriñ bi te nangu ndigali, tey jëf jëf ju war ci koor gii, ndax kat daa war a yokk kat nit fa nga toll rek, fa nga toll ren, bu déwénee boo fa tollee xamal ne yokkoo. Te nit ku ne war ngay jéem loo mënut, mooy tax ngay def lu jaaxal ñëpp ci lu baax. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di leen sant yéen waa télé bii nga xam ne yéenay Bichri, ñu ngi leen di gërëm bu baax. Lii nag kontaan naa ci lool, waaw dama cee kontaan lool, taarkalla, jërëjëf. Ndax li nga ma wax daa sedd sama xol. Sama mbokkum taalibe bokk na moom di sàkk lu baax ca daara ja, muy fan doon tërbiyewoo sëñ Mbàkke Soxna Lo, ñu tudde ko sëñ Mouhamed. Man mii ma nekkoon fa, sama waajur joxe ma fa, joxe fa sama yeneeni sama mag ab taawam, joxe fa sama yeneen rak. Kon ak dolli ko la ci man. Waaw, sant nañ bu baax a baax. Luy metti rek tey jeex yàggut, luy metti tey jeex yàggut. Waaw, boo ko waxee dana sant bu baax a baax. Jërëjëf, alhamdulilah.
Waaw, jërëjëf sëñ Moustapha Fallam, sëñ Cheikh Ndigal, sun xol sedd na. Seen mbokk Asadul Xadim Gaynde ak borom Touba ci di ko liggéeyal fii ci Touba Maharousa ci ndogo yi. Sëñ Moustapha Fall ngeen doon waxal léegi, doomi sëñ Cheikh Ndigal Fall la, di gaynde ak yoon wi, di jàmbaar, liggéey ba tur wi dab ko. Sëñ Cheikh Fall la tudd, waaye ndigal li nag moom daa ñàkk ba mu dab ko, da koo jënd. Yàlla na yàgg lool te wér. Jërëjëf Fall, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.